Dal leen ak jàmm. Juan Branco nekk avocat bu Ousmane Sonko daal dinay fësal benn bataaxala boo xam ne nag Sénat bu États-Unis d'Amérique moo ko bind, daal di koy jagleel gouvernement bu état bu Sénégal, di leen gaar nag di sa araftu bu baax a baax li nga xam ne jot naa xew ci wàllum politique lu baree bari, boole tamit lu jëm ci élection présidentielle bu atum 2024 yi nga xam ne moom la ñu bëgg a dëgmal ak taxawaay ba nga xam ne ñoo ngi koy xaar ci ñoom. Moom Juan Branco mooy wax mu ne la ñuy woowe la Commission des affaires étrangères foofee sa Sénat bu États-Unis d'Amérique, maanaam mooy kuréel ba nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum bitim réew. Ñaari personnalité ya nga xam ne nag ñoo fa ëpp maqaama, di président ba ak ki nga xam ne moom la ñuy woowe le doyen, ñoo fa yëkkati benn résolution de historique, maanaam loo xam ne mësul am ci taarixu àdduna, daal di koy jagleel état bu Sénégal. Mu nekk ay kàddu yu ñagas nag lool, di leen say gaar, di leen say araftu ak lu ñeel élection présidentielle yu atum 2024 yi ñu dëgmal, ñu war ko amal ci réewum Sénégal. Moom président bi ak doyen bu Commission des affaires États-Unis d'Amérique ña ngay sàkku ci état bu Sénégal mbir yi ñu leen bëgg a limal. Bokk na ci bi jiitu la libération de tous les détenus politiques, maanaam képp koo xam ne teg nañu la loxo te wàllum politique képp waral ko fii ci Sénégal, ñu bàyyi la nga ñibbi sa ak njaboot ci ni mu gën a gaawe nag, ndax lanu jàpp mooy amul dara dara lu sa dëppoo ak yoon. Ba sa topp mooy le respect de l'indépendance de la Sénat, maanaam li ñu duppee Commission électorale nationale autonome di Sénat bu Sénégal. Ñoom commission États-Unis d'Amérique nag ña ngay sàkku ci état bu Sénégal mu respecté Sénat bi nga xam ne nag moo superviser élection présidentielle yi atum 2024 fii ci Sénégal, jox ko cëram ak gëddëm, bàyyi ko tamit ak indépendance mu mat bu mat sëkk, mu surveiller élection présidentielle yii. Su ko defee, bu ñu àggee ci élection yi sa cëppaandaw la, lépp mën a leer, mu bañ a am benn lënc-lënc, maanaam benn jaxasoo. Ba tey ñoom commission États-Unis d'Amérique, kuréel bi saytu lépp lu aju ci bitim réew, ña ngay sàkku ci Sénégal mu arrêté li ñu duppee l'interdiction des manifestations, maanaam bàyyi askanu Sénégal ñuy manifesté wu ni ñu ko bëggee, ni mu leen neexee. Bu ñu amee lu leen naqari, ñu génn jooytu ko. Ba tax ñu leen di sàkku ñu libéré askanu Sénégal, bàyyi leen ak seeni manifestation saa suñu ko bëggee, ñu koy amal ni mu leen neexee ci anam bu ñu ko bëggee. Ba tey commission boobu ñoo ngi sàkku leneen ci état bu Sénégal, mooy ñu bàyyi askanu Sénégal ñu tànn ka nga xam ne nag bëgg nañ mu nekk seenu président, bëgg nañ mu nekk président, maanaam ëllëgëm, maanaam ki nga xam ne moom la peuple bi jox bopp, jàpp ne waa ji bu ñu ko joxee seenum réew war nañ am la nga xam ne moo kawe seen njort bu baax a baax, maanaam des élections libres, transparentes, démocratiques ak tamit inclusif, du am boddi kante, du am dara. Bu ko defee askanu Sénégal mën a am le choix, tànn ki nga xam ne daal jàpp nañ ne moo gën ci ñoom. Li nga xam ne ñoo di waa commission États-Unis d'Amérique, kuréel bi saytu lépp lu jëm ci bitim réew, ñoo xam le lu ni mel. Ba tey ñoo ngi sàkku tamit ci askanu Sénégal élection yi daal ñu jaarale ko ci yoon, teg ko ci yoon, ndax ñu ngi leen di tëggat te lépp loo xam ne daal ak njubadi am na ci ñoom, dinañ ci def li ci war, ñoom waa États-Unis.
Lu ni mel lañ daal di xamle. Ki nga xam ne nag moo di Juan Branco ba tey moom it yëkkati na ay kàddu daal di koy jagleel askanu Sénégal, di wax ka ne nag ba tey nan jaarale politique bi si yoon, teg lépp si yoon, comme ni mu ko doon waxe rek. Moom Juan Branco mii nga xam ne nag nekk avocat bu Ousmane Sonko. Yeneen kàddu yin si dëgmal yin siy teg mooy kii nga xam ne moo di maire bu Dakar, Barthélémy Dias, nga xam ne nag amoon na ay problème ak dem si yàlla si Ndiaga Diouf ba am lu si xewoon, ñu daal di woon koy condamné. Moom nag mu daal di dugaloon ab pourvoi tey jii nag ngir nag ñu daal di daan yiñ ko daanoon ñu daal di koy rejeté. Lu ne mel nag tey waa Cour suprême dañ koo gàntal, dañoo gàntal lu ni mel, daal di nag dëggal daan yi nga xam ne daan nañ ko. Moom mii di Barthélémy Dias dafay tëdd, bu fekkee sax tëddugul ba pare, ndax 6 weer yi nga xam ne nag jotoon na koo tëdd, kon 2 at yi kaso yooyu nga xam ne nag daanoon nañ ko ak 6 weer, mu daal di jotoon tëdd 6 weer yi, war a fay 20 millions ki nga xam ne nag moo di famille bu Ndiaga Diouf. Mu lànkoon lànk nag kane du leen fay xaalis bu ni mel, ba tax ñu daal di woon koy attewaat yi tey jii nag mu war a fay xaalis bu ni mel, moom mii nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias. Moom nag, moom Barthélémy Dias sax doon na wax ka ne nag nguur gi, maanaam état, soxlawu ko moom, waaye kii di Khalifa Sall la ñu soxla ngir nag moom Khalifa Sall rek bañ a nekk candidat. Moo tax ñu koy tiñalaat nii di sulliwaat dossier bi nga xam ne nag sulu woon na bu yàgg, kenn déggatoonu ko. Li ñu si bëgg mooy que ne nag kii di Khalifa Sall rek bañ a nekk candidat, ndax kat moom Barthélémy Dias, bu ñu sukkandikoo si xibaar yi ni jotay dégg muy lu muy ruus, mooy que ne moom Barth mi dafay perte député ba nga xamee ne amee na ko fële sa Assemblée nationale. Su boobaa nag Khalifa Sall, comme 13 député la amoon, dafay am 12 député. Boobaa nag parrainage képp la mën a sukkandiku ngir mën a ñoŋal candidature am. Su boobaa nag bu ay parrainage am matul, moom Khalifa Sall du mën a nekk candidat. Mu nekk lu doy waar nag. Lu ni mel moom la Barth mii daal di waxoon kane état bi lii dong lañ bëgg, maanaam ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky, lii képp moo leen taxoon a jóg. Mais moom kenn soxlawu ko,